Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Li nga xamante ni bi mënuma ko ñàkk bañ a wax daal, ñi nga xam ni ñooy politique, ñi nekk ci pouvoir ak ñiy opposé ak yépp, nañu jéem a ànd doon benn. Ñu tas parti yépp, ñu tas parti yépp, def un parti national, un parti pour tout le monde. Waaw, képp ku am xam-xam ba noppi, ñuy passé ñëpp examen rek, ñuy passé ñëpp examen. Waaye coow lu bari na, xëccoo bi bari na, ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Parti yu bari yee ko waral. Amul ci benn àdduna, amul fenn fenn ci àdduna bi. Réew mu am matul 20 millions d'habitants am ay téeméeri parti, loolu daa am fenn. Ah, caaxaan yooyu nañ ci jóg. Moo xam référendum lay doon, moo xam lu muy doon. Waaw, wala ñu ñëw ci parti Serigne Touba, ñëpp ñëw ci parti ku tedd ki, parti yëpp tas, ñu ñëw ci parti ku tedd ki. Bu boobaa nag lañ doon xam bu ñu amoonu, bu ñu ñemee woon mbaa ñu comprendre loolu. Macky moo am majorité fi ñu toll à l'Assemblée nationale. Bu ko neexoon loolu am, jarul ay référendum ak dara. Na ko wateelu rek ni parti amatul, c'est fini, parti amatul, parti Serigne Touba moo fi nekk. Rajawtun xiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islam. Cey bu ñu ko ñemee woon, bu ñu ñemee woon loolu, adduna bépp di ko coow, ñu ne Sénégal amatul parti, benn parti fa am, benn parti moo fa am, muy parti de la vérité. Bu ñu ñemee woon loolu, dootoo gis xale buy sànni xeer, dootoo gis xale buy taali pëna, dootoo gis takk der guy sànni lacrymogène. Ñëpp àjjana la ñuy nekk. Kaso yii dootoo am, kaso yii déedéet. Bu boobaa ku ñu jàpp te ngay nekk prisonnier, fa ñu lay yóbbu daanaka da ngay noos. Wasalaam.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.